Danga ji Galsen nga ne bëgg si.
Asalaamaaleykum les fans série famille sénégalaise, ñu ngi leen bëgg waat bu baax a baax te leen waxaat dal jàmm sur votre chaîne YouTube. Comme ni ngeen ko xamee ba tey ñu ngi si biir famille sénégalaise. Ah mais xam ngeen ne famille sénégalaise jaxasoo na, jaxasoo na trop. Instant bi moom famille sénégalaise yéeme na. Instant bi moom Malo mi ngi si ay problème. Instant bi moom famille bi moom yéeme na trop trop. Gars yi, soo bëggee xam na moo tax mu yéeme nag, seetaan na vidéo bi ba mu jeex. Mais ba ñu commencé analyse bi, ñoo ngeen wax bu dee abonné ko nga abonné te nga aimé vidéo bi, jàpp si rek te nga aimé vidéo bi, waaye aimé vidéo bi waaye. Kon ñu commencé, ah ñu koy commencé nag mooy diggante Malo ak Soxna Bator. Oh mais gars yi, Soxna Bator mooy bandi. Soxna Bator ba Soxna Bator daal moom jigéen bu mel ni moom maa ngi koy soog a gis. Oh gars yi, Soxna Bator moom yàlla na Yàlla musal bépp góor si moom. Gars yi, Soxna Bator moom ku nekk jëkkëram da ngay sonn, parce que Soxna Bator, gars yi, xam ngeen ne ba mu ñëwee ba si biir kër gi ba tey, ah Malo moom si ay jafe-jafe kese moom la nekk. Malo si ay jafe-jafe kese moom la nekk. Mais gars yi, foofu neen fa def benn taxaw seetlu. Mais gars yi, ñàkk a jàng bon na, ñàkk a jàng, ñàkk a jàng moom gars yi non mën naa sànq nit quoi. Parce que soo xoolee Malo, problème yi lan moo ko koy yóbbee? Mu ñàkk a jàng. Parce que bu doon jàng na, Soxna Bator su ko joxee papier bi, ah moom dina xam papier bi lan moo si nekk. Mais bu dee kayitu kër gi, ah non, moom dina xam ne ni moom daf koo bëgg a nax si biir këram bi, mais du ko signé. Mais nag jàngul, parce que Malo moom nan la foogoon ni mooy ñoom ñaar seen affaire tas bi pour mu bàyyi ko mu dem, mu signé ni wane ni moom bàyyi na ko, nekkatul ak moom, parce que kii sonal na ko, Soxna Bator fatt na ko, mu daal di koy bàyyi. Malo ne ko damaa yàkkamte woon signé bi sax, mu daal di koy jël daal di signé. Ndekete yoo bi mu signé, mi ngi signé musibaam quoi. Mais ba mu ko signé tamit, Soxna Bator taxaw côté bee di ko xàkkataay ne ko instant bi moom génn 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 génn. Mais nag gars yi, ñun question bi ñuy posé mooy ndax ñoom dinañ génn kër gi, ndax Malo signé boobu mu signé ndax day tekki ne Soxna Bator mooy continuer di moom kër gi? Mais ndax signé boobu mu signé, mais est-ce que duñ demaat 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 ah ba ñu wane ni kii daf ko pièce woon? Ndaxte gars yi suñ demee si yoon tamit, ah loolu moom bokkul si affaire de yoon. Yoon moom ay affaire de naxaate moom bokk si. Mais mën ngaa signé mais jàngoo. Mais pour man suñ demee si yoon ba ne ni àtte, moom mën na see génn. Lan moo tax mu ne mën na see génn? Parce que def naan man jànguma ba ma koy signé, xamuma woon ni ndax ay affaire de jaay sama kër moo taxoon ma koy signé. Parce que ba ma koy signé damaa foogoon ni ñu ñaar seen diggante en jeex moo taxoon ma koy signé. Mais gars yi, noonu suñ ko defee tamit ba tey mën naa nekk. Mais ba tey ki nga xam ni mooy Malal moom ba tey mën na leen see génne. Malal moom instant bi moom ah am na njariñ bu baax baax si biir famille bi. Malal moom gars yi dafa yéex a ñëw. Malal moom ah dafa yéex a juboo ak papam gars yi, parce que gars yi fii moom ah waxtaan su amee rek juboo am, parce que ñoom ñaar dañoo yéex a waxtaan. Te man foog naa ni suñu waxtaanoon bu yàgg yàgg, ñoom ñaar juboo nañu bu yàgg yàgg. Parce que papa ak doom moom ah mën nañu xuloo nii ak nii, mais yàgg yàgg dañu juwaat. Mais gars ñu bàyyi diggante boobu da dem si beneen diggante muy Biige. Biige nag ah instant bi moom nee na ab journaliste la. Mais nag ba mu nekkee journaliste, Soxna Bator am na lu ko bett trop, Soxna Bator am na lu ko métti trop trop trop, parce que moom xam ngeen ni moom su sañoon Biige du am tus si àddunaam, su sañoon Biige du tekki, du tekki dara dara. Parce que moom lan moo taxoon su sañoon Biige du tekki? Parce que moom sëriñoo sëriñ dem na fa pour mu sànq avenir u Biige, pour yàqal Biige ba moom ah instant bii du mën a jàppale yaayam nii ak nii, nii ak nii gars yi. Mais gars yi, ñu bàyyi diggante boobu te dem si beneen diggante ba tey muy sëriñ bi nga xam ni Mariétou ak Malo ñoo fa dem. Parce que sëriñ bi moom instant bi dafa tiitloo ñu bëri, dafa tiitloo ñu bëri. Moo tax mu tiitloo ñu nag mooy sëriñ bi Malo ak Mariétou bañ fa àndee, ñoom ñaar dañoo toog, sëriñ bi ne ko yow xam naa nii ak nii, mais kii toog mooy sa jabar jii nii toog. Mais ba mu ko waxee sa jabar bii nii toog nag, ah épisode boobu daal di jeex foofu. Mais gars, ñun épisode bi ñu xaar ndax su ko waxee sa jabar bii nii toog, ndax dina wax affaire bu ñaaw si Mariétou, ndax dina wax yow Mariétou nii ak nii moo def nii ak nii, nii ak nii. Mais ñun xaaruñu ko si. Mais affaire mën na koo changé ne sa jabar bi bii toog kii ku baax la, war nga koo jàpp. Mais pour man de du ko wax yow sa jabar bi toog ah kii bàyyi ko ndaxte kii moo la tardé nii ak nii. Mais gars yi, ba tey Soxna Bator nag mën naa ànd ak sëriñ bi. Soxna Bator mën naa, Soxna Bator daal moom moo sëriñ bi mën nañoo teg dil quoi pour Malo ak Mariétou. Xam ngeen ne Malo ak Mariétou instant bi ñu ngi si sëriñ ba, mais instant bi nii kenn xamagul fa lay mujjee.
Mais nag bu dee sëriñ bi dafa ànd ak Soxna Batoor, ah non, kon moom du baax, parce que kon dina wax Marlo yow sa jabar bi baaxul, kii nii ak nii moo tardé nii ak nii. Ah bu boobaa nag Soxna Batoor daal di commencé am victoire gars yi, te gars yi xam ngeen ni Soxna Batoor moom fu mu amee victoire xam nga ni musiba quoi. Mais gars yi, analyse ba ak noonu. Ah te di wax képp koo xam ne abonné ko nga abonné ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.